Jóg si lii.
Il est 16h moins 27 pour ceux qui nous rejoignent sur la chaîne Dakar Live TV pour Cas bu Danse, émission bi nga xam ne dañ koy def tous les lundis, jeudi et samedi. Ñu ñëwaat ci beneen cas boo xam ne du ma ne sax cas, waaye ay révélation yi nga xam ne la Soxna Bator def na ko démb ci émission Kër Wally bi nga xam ne ginnaaw ba ñu leen invité, ki nga xam ne mooy DJ Kheucha ak Nefertiti, ñu invité leen, dalal leen Kër Wally. Omaro ak Soxna Bator ñu def ay révélation yu doy waar. Omaro moom à chaque fois exclusivité da koy joxe. Omaro démb ci plateau bi nee na moom kat bu doxaanee ab jabaram sax dina yëkkati téléphone am woo jabaram bi nga xam ne bu doxaanee ab gel laa bëgg a wax, day yëkkati téléphone am woo jabaram Soxna Bator ne ko am kaay ma paas la ki nga xam ne mooy yow yaay aawo, wuyul sa ñaareel, mu présenté la ko. Bu invité sax gelam sax appartement am sax, bu ko toggalee añ day woo Soxna Bator mu teg taaj añ bi, mu ne ko mu présenté la ko, kii mooy aawo, kii mooy ñaareel. Seen complicité ñu wane exactement que ñoom ils étaient vraiment jovial bu ñuy avant ñuy sëy ba ñuy sëy, difficulté yu ñu doon traversé. Soxna Bator balaa muy nangu Omaro wecc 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 bi mu nekkee woon moo tax ba Soxna Bator doon jël mesure, mais ba mu demee ba comprendre, changé na lu bëri ci moom. Couple bi nga xam ne mooy Soxna Bator Omaro en exclusivité, Omaro may ñu ko démb, ban jàngat nga ci def, Jimbori?
Voilà, xam nga Omaro sax sama waa kër la quoi, vraiment. Bugguma di wax ci moom, du dëgg, mais est-ce que xam nga Omaro foog nga wax kon sëy dafa am programme mu boppam boo xam ne yow yaay dugg ci programme bi, mais nekkul yow yaay bindaat programme bi.
Loolu lan?
Sëy. Programme bi mu nekk, ñun ñii ñëpp dañoo judd fekk ko fi, mais amul dara yow loo ciy bind di ci def. Le fait que man ma dem toog sa ak sama gel, woo sama jabar ne ko kii sama gel la, yaa ngi dégg, yaay aaw mooy ñaareel, loolu rek dafa dog sëy bi. Sëy duñ ko defee noonu.
Non, avant ñuy sëy la expliquer, xam naa comprendre lu ma wax. Avant ñuy sëy. La Omaro saa su ne. Bu amee koo xam ne day làbbat ak moom. Day yëkkati téléphone am woo Soxna Bator jox ko ki nga xam ne moom lay làbbatal. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag ñu dem ba benn jamono Yàlla dogal seen diggante sëy, comme pour wane ne kat ko ñoom du ñu nëbboo dara, lépp lu ñu yor dañ koy bokk, dañoo nekk di dund en parfaite harmonie ci seen diggante. Amuñ dara loo xam ne Omaro léppam, biiram ak bitim, lépp Soxna Bator xam na ko. Te lépp bu fekkoon tax dem na fanaan ci jigéen sax, bu ñëwee dina ko wax li mu def. Toj toj bi mu def. Nee na nëbbu ko ci dara. Loolu lay expliqué.
Yow kon tamit déggoo li ma wax de, ma ne. Sëy dafa am yoon. Dafa am loo may wan. Am lu ma lay wan. Lu tax sëy am, déggoo ma xanaa kon yow tamit. Xam nga tey Yàlla moo ne la boo gisee jigéen bu mel nii, bu mel nii, bu mel nii, yonent bi nettali ne la jëlal. Jigéen bi tamit Yàlla ne ko boo gisee góor bu mel nii, bu mel nii, bu mel nii, jëlal. Ba pare Yàlla moo njëkk a wax ni tànnal leen seen doom yi papa bu baax. Ni jigéen ñi tamit tànnal leen, góor ñi tamit tànnal leen seen doom yi yaay bu baax.
Yaay ju baax.
Mu ne jël leen góor ñu baax ñi, may leen jigéen ñu baax ñi, ndax ñu jur ñu baax.
Ñu baax ñi, waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Léegi yow dama lay wax benn affaire. Moo tax ma ne la sëy lu Yàlla bind teg ko, livre bu pare la boo xam ne yow yaay dugg si, mais du yow yaa ci yokk dara. Yokk dara mooy dama daan nekk ak kenn si loolu laa lay wax de, woo kii di ko wax ne maa ngi ci lii, mu di ko xam, yaa ngi dégg, ba moom sama dara réeru ko.
Waaw, léegi yow loolu nan nga gisee ca taxawaayu Soxna Bator ci li nga xam ne moo xew?
Léegi Soxna Bator nag dama koy jaajëfal ah.
Jàmbaar la de.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Soxna Bator boobu ba léegi Umaro mooy nettali boppam, Soxna Bator waxagut.
Maa ngi foog ne beneen côté ngay waxee te Jimbori yi, allahu akbar, waaw, ca demal.
Non, ba léegi dégg goo Soxna Bator. Am na wala amut?
Waaw.
Waa léegi ma foog ni jigéen bi moo doon féetewoo wax ji, góor gi noppi. Sëy, est-ce que xam nga dafa am sant?
Bàyyi sama xarit bi nag.
Non, si wax ji laay wax de. Man mii sama rakk la, suma xarit la, suma lépp la, mais ci waxtaan wi laay wax, sama xalaat rek laay wax. Pour ñuy déglu quoi. Mass.
Waaw.
Est-ce que xam nga sëy dafa am sant?
Sëy.
Man mii, xam nga man.
Santam lan la?
Xam nga man Xam nga man nan laa sant man Fay.
Ba dee la. Yow Fay nga sant.
Yow Diop.
Waaw.
N'est-ce pas?
Sëy ba dee la sant.
Déedéet, nëbb.
Nëbb la sant, ok.
Gisoo sëy boo indiwul santam rek day compliqué pour nga def ko.
Léegi yow, est-ce que jar na yow mii ngay sëy ak sa, ngay nekk ak sa jabar di sëy, yow ngay nëbb li nga xam ne dund nga ko dans le passé, wala nga koy nëbb ay secret yoo xam ne waroon ngeen ko mën a bokkoo, comme ça moom mu gën la comprendre? Est-ce que loolu jaadu na?
Non, xam nga tey ma wax la dara, jigéen bu fekkee booy ñëw ci moom.
Waaw.
Da ngay tabax sa bopp ba mel ni jamaa.
Waaw, mais xam naa dëggute Omaro rek la, Omaro kii tamit Jëmboori.
Waa xaaral, xam nga moom day ambiance.
Waaw.
Mais ñun tamit dañ koy tontu ci ambiance bi.
Waaw.
Parce que am na boo yoo xam ne bu ñu déggee ambiance bi dañuy foog ni looloo mën a nekk.
Waaw.
Ñun nag dañuy dóor anti missile.
Ah, ok.
Parce que xam naa ni jigéen léegi xam nga tey.
Xam naa Waaw.
Su ma ñëwee si Omaro carrément.
Waaw.
Waxtaan bi du gudd.
Waaw.
Mais ci ambiance bi Umar di ambiance.
Waaw.
Si laay ñëw ak yow ba pare doog laa wax.
Waaw.
Xoola, am na loo xam ne ni mu la nettalee nii, bu doon noonu la ko nettalee, lu bëtër ñàkk fayda du ci dugg.
Non, Batoor nag.
Waa.
Batoor nag, Batoor am na ful la ci loolu de.
Waa Déglul, ñàkkul fayda, ma ni dama ni.
Waaw.
Bëtër ñàkkul fayda, xanaa am loo jigéen dafa am looy def ba convaincre ko.
Waaw, mais Omaro tamit dafa am ay valeur. Omaro ñëpp xam nañ ne nit ku baax la.
Waa xaara Xaara, waa bañu ma loolu, mais déglu ma wax la, xam nga li Umar indi nii.
Waaw.
Day ambiance, mais loolu amul.
Waaw, moom nag Omaro.
Day ambiance.
Omaro nag, Omaro moom Yàlla def na loolu ci moom. Li nga wax noonu d'accord naa ci, parce que man ba léegi mënuma gëm ne.
Déedéet, day
Omaro nii lay dundee ak Soxna Batoor, man mënuma ko gëm.
Waa xaaral ma wax la, ah Omar day Ah, xam nga yow léeg-léeg.
Waaw. Day ambiance.
Waaw, xaaral ma wax la.
moom nit koo xam ne la mën na ambiance, te li ngay wax dama la ci.
Waa xaaral ma wax la, xam nga foofu sama kër la.
Waaw.
Léeg-léeg dañuy bad buzz, ma tontu leen ci bad buzz bi, ñoom ñu continuer li ñuy def.
Dëgg la.
Mais du ma ñëw arrêté ko. Su ma neexoon ma freiné wax bi léegi.
Walaay.
Bare ci.
Walaay.
Mais comme indi nga ci bad buzz bi muy def.
Waaw.
Ak di ambiance.
Waaw.
Ma tontu la ci ambiance bi.
Waaw.
Man tamit ci ambiance bi laa la topp.
Waaw, d'accord.
Léegi xam nga showbiz.
Waaw.
Keroog wax naa la ko fi, dafa am koo xam ni dañ ko doon prépareel julli, imaam la quoi.
Waaw.
Ñu defar sàppe yi, imaam di jàpp rek dëgg tànkam daanu, am fu mu dem.
Waaw.
May nañ ko fa jabar ba may ko fa lépp, mu dellu si waat. Gaay na ko imaam yow lan doon xaar mu jiitu mbooloo mi, loolooy showbiz. Omar dafa xam showbiz, comprendre ko. Loolu lay def nii, te man mii di grand frère am nag dama xaw a comprendre showbiz, moo tax ma ne la dama koy tontu ci showbiz bi muy def. Xoola jigéen li mu la wax noonu yëpp, boo ko ko wanee mu daw la.
Waaw.
Xoola dafa am ci jamono yonent bi ko xam ne da doon dafa gis benn jigéen bëgg ko. Cheikh Tidiane Sy moo ko doon nettali almaxtoom, yal na Yàlla yokk leeram. Yaa ngi dégg. Mu ne jigéen bi ne ko damaa bëgg nga du bindal ma sa jikko. Mu naan ko man maay temps boobu jamonoy xeex yi moo xew quoi. Mu naan ko man maay jàmbaar jo xam ne bu xare yi départ maay jël jaasi di ko teg ci bopp góor ñi, di dagg bopp góor ñi, di daggate bopp góor ñi. Mu bind lettre boobu yónnee ko jigéen bi, dafa ne bu jigéen bi gisee loolu dana ko ci nopp maas.
Waaw.
Jigéen bi bindalaat ko ne ko yow gaynde bu góor nga, seetal gaynde bu jigéen nga ànd ak moom. Man kuy jël tuñ teg ci lex laa wax, mais waxuma kuy jël jaasi di teg ci dooq. Omar ni mu la nettalee nii mooy jël jaasi teg ci dooq, mais nettaliwu la jël tuñ teg ci lex. Jigéen nag xam nga li koy ootal lan la? Da nga koy sànni onze boo xam ni da nga koy wan bëtu jël tuñ teg ci lex. Xa gisoo ñi nga gis ñuy dóor jigéen yëpp, bët bi di neeweek lex beeg yooyu, li njëkk a wan jigéen bi mooy jël tuñ teg ci lex ba mu indi lexam nga dóor ci mbéj. Mais mu leer ko ni bu ñëwee fii yow jaasi nga jël teg ci doq, jigéen du ñëw.
Du ñëw.
Du ñëw. Jigéen ñaar yi moo koy ootal.
Lan moo koy?
Mooy mu xam ni yow yërmande gu bari mi ngi ci yow, mais amoo.
Amoo, waaw.
Mun nga ko ootal mu ñëw.
Waaw.
Mun nga yor xaalis bu bari, moom tamit mu daan ne man xajatuma fa ma nekk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Na te sa moroom yépp sëy nañ, mu ñëw. Ñaar yooyu lay ñëwee. Booy bi ñu nekkee ci àdduna ba tey, picc xam nga li koy jàpp. Këppatal.
Këppatal, waaw.
Jën xam nga li koy jàpp, moroomu jënam nga koy wan.
Waaw.
Gaynde xam nga li koy jàpp, lu nekk xam nañ fi koy jàpp. Neel Omaro ñun xam nañ liy jàpp nit pour muy nettali yëfu nit. Omar nee ko muy wax waxi nit.
Déet waay.
Non, wax ji mën na leen a jàpp yéen, mais man mënumaa jàpp. Bu dul showbiz.
Déet waay.
Déglu ma, bu dul showbiz waxal rek.
Waaw.
Mais damaa gis jabar ji ne pat moom boobu ba léegi mooy wax. Dem nañ Europe mu naan affaire ba dox bu nee bi doxul ak nangam nangam yéena ma um ak nangam, xam nga yooyu yëpp ay soo la. Yaa ngi dégg, mais fi femme bi nekk ak fi Omar nekk du benn. Omar day neexal ak di ambiance rek. Comprendre nga li mu la wax? Loolu mooy affaire bi quoi. Mais loolu moom wax dëgg Yàlla mënoo cee am kenn. Xoola legetu kese daa naxi bëy.
Déedéet.
Jëlal legetu kese di max naxi bëy. Nega legetu kese bu naxuli bëy léegi mun naa nax nit.
Déedéet.
Ah.
Noonu nax.
Xoola jigéen boo fi gis nga koy doxaan yor sa téléphone bi naan ko kii sama lii la, kii sama lii la, di présenté yu bëri, lu mu la bëgg-bëgg bu yàggee mu rasu dem feneen.
Wallaay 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 wallaay.
Day showbiz rek.
Ah.
Day ambiance. Moo tax ma ne la kon baal ma ma tontu ko ci ambiance bi.
Ambiance am fekk si ko si.
Fekk si ko si rek. Mais yooyu muy wax noonu dafa ambiance la quoi.
Waaw, day ambiance.
Ba pare tey bu doo xam nga tey
aussi tamit émission bi fallait que mu joxe.
Moo laaj loolu pour mu neex rek.
Omaro moom dafa bëri ay facettes. Ñëpp xam nañ ne c'est une personne comme ni ma leen waxee rek, c'est un couple jovial, c'est une personne aussi tamit vraiment avec une humilité extraordinaire.
Waaw.
Moom nit ku baax la quoi, Omaro.
Waaw. Non, amul benn problème.
Amul benn problème.
Day ambiance soo
Day ambiance, du jàpp mer. Loo ko munti waxal, boo ko reyaloon doomam sax, boo ñëwee ñeme na ñëw kaf ak yow.
Waaw.
Noonu la mel. Léegi nag moom peut-être en excuse. Dama indi lu bees ci émission Kër Waly.
Waaw, léegi ndax mën naa la jox benn conseil, boo ko gisee nga jox ko ko.
Moom mu ngi lay dégg, Omaro. Omaro ngi lay dégg de.
Ma wax la dara.
Seydina Omar, wuyul wuyul Jimbori.
Est-ce que xam nga showbiz?
Showbiz.
Niñ koy defee nii, gis nga ni mu neexee.
Waaw.
Maa yow ñu ngi toog di wax rek, nit ñi di ñu bii di dàgg ak a partagé.
Waaw.
Mais moytu ko, day lekk personnalité.
Day lekk, waaw, wax nga dëgg de.
Ba mu jeex tàkk.
Ba mu jeex tàkk, doo ba doo jarati dara.
Xoola, mën na koo lekk ba mu jeex. Xam nga tey.
Waaw.
Inspiré kii Omaro ak profil am bu toogee, kan ak kan moo toog? Fi mu toogee.
Omaro, profilu Omaro.
Waaw, bi mu toogee, bu toogee ni taj waxul dara.
Waxul dara.
Waaw, léegi bi ñu ñëwee toog ni taj waxul dara, jabar ji accompagné ko, ñaari profil yi dafa am lu muy jouer bu ñu waxagut laa wax de. Ab pour nii nga dem yóbbu Omaro ak Soxna Bateur nga photo leen rek, profil boobu ñu présenté ko ci àdduna bi, Sénégal day am dara te Omar waxagut. Léegi bi mu toogee, ñan la toogal?
Ñu mu toogal.
Waaw.
Ci émission bi.
Neel xasaa waxal.
Xëca ak Nefertiti.
Waa kay, ñooñu ñaar. ñooñu Waa, ñooñu ñaar.
Soxna Batoor la àndal. Waaw.
Mënoon na leen servir leneen lu dul loolu. Di ja xasaa xaw ma xasaa. Moom bu ma gisee daf ma jox cër. Lu tax mu jox ma cër? Parce que am na lu xam ne moom moo ma ko gën a xam, parce que Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb.
Ndeysaan.
Mais dafa am lu ma xam lu may dégager, loo xam ni soo ma gisee da nga may jox cër par force.
Yaa mel noonu.
Du noonu, non, loolu la war a dégager moom Umar. Parce que nekkatul, xoola, nekkatul xale ci showbiz. Boo yi ñëw dañ leen xajal ñun par force ñu ñëw toog, mais booy dem nag, boo génnee rek na nga fexe ba kuy ñëw toog sa place moo xam ne fii am na ko ponkal la fi toogoon. Maa gi ngay kafe nii, comme nga nekk ci showbiz wala image di kaf nii, dee ka kafe nga xool.
Waaw.
Di nga mës a toog bëgg fu ñu la invité woon ñu invité la, ñu woowaat la pour nga changer li nga waxoon te doo ko mën.
Doo ci mën dara.
Booy la li ngay kafe nii mooy sa dëgg de maas.
Je suis pas vraiment d'accord.
Bu yeboo na nga xam loolu de.
D'accord.
Te gis nga image yi ngay gis nii, gis nga li ñuy waxtaani nii maas, ci kanam tuuti xoola téere bu ñu timbre lay doon. Parce que le fait que wax ji dinañ dem ba jamono duñ koy jukki di indi di ko jëfandikoo. Waxal rek. Parce que paa boobu dëkk Mboro, ku ne la woon bi ñuy départ di wax wax yooyu, ku ne la woon dina dem ba ay rappeur ak yooyu yëpp di utiliser waxam, est-ce que dina ko gëm?
Déedéet.
Da doon wax nii rek. Ndekete wax ji muy wax ak jamono da koy soxla ji.
Ok.
Du dëgg.
Ok.
Day foo. Mais man chaque jour nag yow yaa koy gis, ma ne la am na loo xam ne ci biir fo mi na ko moytu, mais Omar boo ko teggee teg fee nit gënu ko.
Non, ku baax la nit ku.
Mais damay bañ ci biir fo mi nit du xam ni day foo.
Ok, ñu dem ci beneen information bi nga xam ne gis nañu ko.